Nga fii nag, père, def nañ seen premier accrochage moo tax.
Waaw.
Gis nga fii da ko doon jéem a braqué, di ko jéem a béy. Gis nga fii mu jéem ko faxataat, mu bañ, mu faxataat ko fii, mu bañ ba léegi. Gis nga mu ko wëlbatiwaat, mu bañaat.
Ba mu dawee dellusi ci kanamam.
Gis nga.
Gis nga ko.
Waaw.
Moom it bi muy jóg dafa doon jóg pour plaquer ko.
Plaqué ko.
Papa Ngane xam ne bu taqee loolu da koy yóbbu.
Dëgg la.
Mu génne loxo ba.
Dëgg la.
Looloo tax Jacob jógaat.
Ñoom ñaar ña nga ca.
Non, ñoom ñaar ñëpp daanaan lañ.
Papa Ngane Sokh ñu naan ko Djibi Sarr moo féete càmmoñ, père.
Waaw.
Moom moo dëkk dëkk bu ñuy naan Ngaan, ginnaaw Kaolack.
Ginnaaw Kaolack.
Moom la ak Jacob Baldé qui vient de Pikine.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Ak daanaan li muy dajeel.
Ngañ Seen. Jacob Baldé daan na Caxabal.
Ngane. Bañ na.
Papa Ngane bañ na.
Caxabal.
Papa Ngane, Jacob Baldé jël na.
Ñoom ñaar.
Faqat.
Ña nga ca.
Caxabal na ko.
Mboot.
Caxabal.
Caxabal.
Mu bañ.
Bañ na.
Xatar bi, xatar bi na ko. Papa Ngane, Jacob Baldé.
Ñoom ñaar.
Xatar bi wala Wala mboot.
Tàggoo. Tàggoo guñu. Jacob daan na ko.
Jacob Baldé daan na ko.
Jacob daan na ko.
Jacob Baldé daan na Papa Ngane Sokh. Jacob Baldé.
Jacob Baldé tas na réew.
Jacob Baldé, il faut ñu bàyyi la nga commenter ñu, parce que Pape Ngane bi nga daan du n'importe qui. Pape Ndiaye la tudd, ñu naan ko Pape Ngane. Ngane mooy dëkkam. Boori Kaolack foofu, boori Gandiaye. Waaw, ñu gën ko xam ci Soosox. Mais boo doon lim 3 ou 4 wala 5 mbër yi dàq bëre ci lutte simple, da nga ko ciy boole. Force la.
Force moom.
Waaw, ci mën a bëre, loolu moom c'est indéniable, kenn dàqu ko bëre Pape. Mais li nga bëre ak moom, est-ce que mën nga ñëwaat quand même vraiment, surtout bi mu la dóoree tànk ba wër la, kii jàpp la vraiment, maanaam nga féetee suuf ni nga def ba, maanaam un commentaire par rapport au combat, Jacob.
Non, maa ngi moom chaque jour suñu combat nag nii lay mel. Waaw, moom dafa mën a bëre, macha Allah.
Dafa mën a bëre.
Champion bu mag la. Wax dëgg fa neex Yàlla, démb Yàlla dafa tuddoon ni man maa ko waroon daan rek. Waaw, Yàlla man la àndaloon démb.
Mais li nga bëree moo rëy, parce que non, parce que xam nga bëre yi en général si poids léger yi, poids yu ndaw yi lañ koy faral di gis. Bëre yu métti yi quoi. Xam nga teg teggi, teg teggi, teg teggi, mais yéen ñaar vraiment li ngeen bëree moom moo rëy.
Am na bu Yékini tëggoon terrain gaal gi. Maa ngi moom dañoo bëri ba gars yi daw dugg ci biir géew bi.
Ah bon, daje ngeen foofu?
Non.
Galaa Yékini ba.
Bii est-ce que newul bii mooy suñu quatrième fois ñuy bëri maa ngi moom.
Quatrième fois. Yaa ko daan ñaata yoon?
Daan naa ko trois, moom mu daan ma benn.
Daan nga pas trois.
Moom mu daan ma.
Macha Allah.
Daan na ma fii arène nationale bi. Waaw. Maa ngi moom toujours dañuy njëkkante jël tànk rek. Waaw, léegi nag moom xam naa day bàyyi moom may jël tànkam rek. Mais chaque jour maa ngi moom suñuy bëre.
Ah, Waaw, parce que tànkam gis nga dafa mën a dóor tànk.
dañuy njëkkante tànk. Parce que moom tànkam kenn Waaw, non.
Parce que keroog noonu la daanee ngañ seen. Fële Diouroup.
Moom champion la, macha Allah.
Lay dóor tànk, waaw.
Waaw, moom.
Démb nag da nga ñëwee décision, ah Jacob, am na loo ñëwee démb, am na loo indaale. Xam nga mbër day dugg si rek nga xool ko xam ne yaram bi sax ak déjà ak doxin bi nga xam ne tey décision nga indaale.
Non, xam naa compétition bu ñu nekkoon la rek. Xam nga 2 semaines xaw ma 3 semaines ci ginnaaw. Depuis dimanche bële ba passé. Maa ngi ci compétition yi.
Yaa ngi ci.
Ñëw nañ ñu daan ñu premier tour. Dimanche bi si topp ñu ñëwaat ñu daanaat ñu deuxième tour. Samedi bi passé ñu wàccaat Adrien Senghor. Ñu daan ñu troisième tour. Waaw, démb ñu ñëw tamit mu ngi noonu. Affaire yi compétition la rek. Soo nekkee nekk day affaire bi day dem ba ñëw.
Compétition la.
Waaw. Ci mel ni yow tamit ngay nekk di jàpp si affaire yi. Mu ngi noonu. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen.
Parce que yow am nga deux combats, bi mooy sa troisième victoire ah.
Waaw.
Defe naa deux victoires et puis ay combats yu xaw a yomb, parce que bëre bi day zone mu nga indi démb. Ak vraiment combat yi jëpp jàpp te jàpp li ngay def, def li ngay def daal di ñibbi. Vraiment da nga dal si ngañ rek mu xaw a am nu mu demee, mais da nga doon dem fi final ah Jacob.
Xam nga.
Wala nga jël ko.
Pape Ngane moom bëreeg moom dafa xaw a métti.
Dafa compliqué.
Waaw, moom soo bëreeg moom ba pare sax, sa yaram bi lu muy fonctionné te dootul bëri.
Dootul fonctionné.
Waaw, parce que dafa mën a bëri.
Waaw, gars yi Dañuy waaj.
Waaw, Pape Ngane moom jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Dañuy waaj, dañuy waaj.
Xam ne affaire yi compétition bi yamul fii. Du démb kese lay jeex.
Déedéet.
Des na yeneen yoo xamante ni ñu ngi war a daje.
Le 14 décembre bi ñu jëm am na 10 millions ah. Arène nationale bu léegi. 14 décembre.
Incha Allah. Waaw, luñ naan compétition boo xamante ni moom longue durée la. Bokkul ak loo xamante ni léegi mu jeex. Waaw, moo tax dañuy nekk ci compétition bi rek.
Nekk ci compétition.
Waaw, fàtte nañ ni sax bëre woon nañ démb ak Papa Ngane. Bëre woon, waaw.
Fàtte ko. Xalaat leneen.
Instant yi ñu ngi waat, suñ jugee fii dañuy dem ci entraînement bi.
Waaw, parce que déjà dimanche bii di ñëw déjà le 30 am na 2 millions 500 terrain gaal gi.
Waaw, boobu Boobu moom xam naa ni du ma ñëw, mais ñu ngi ñaanal Prince ak Mor Kanka ngay bëre.
Donc lamb yi.
Dañuy dem soutenir sunu Dañuy dem soutenir sunu xarit, waaw, sunu champion, sunu mbër, sunu lépp.
Prince, waaw, ñoom ñooy bëre, waaw. Prince.
Waaw, mu indil ñu ndam li. Incha Allah.
Mais démb aussi gis naa lu weex li démb, xanaa tegtal yi perkal bu weex bi, Ibou Ndiaye, Obali, Ngañ Seen, yow Boy Faye ba ci Soosox. Ñoom ñëpp perkal bu xanaa tegtal la woon.
Ak Paul Manto ñëpp, waaw.
Ak Paul Mante moom ndax yére bi tax déjà Paul Mante nag moom nu mu tuddati, kii ka Kang Fodé bu Mbuur. Ñu ngi koy ziar au passage parce que moom dafa am ku mu waxoon ne Paul Mante mooy jël làmb ji parce que nii moo ko ngemb déjà. Indi ko ne ko demal nga jëlal ma làmb ji, làmb 10 millions nga ñëw. Bu paree ne ko maanaam fii rawaan yi waroon nekk ak yooyu xawoon na lëndëm tuuti, mais mu def ay mbiram ba ne ko rawaan yi fi ñu ngi fi ngemb. Gis nga bi mu ñëw ni mu solo. Ni mu solo, sol lu weex ak yëpp, tout en blanc. Boo xoolee moom moo mu mujjee ñëw daaw tamit Tony Junior ba muy jël 15 millions yi fa la jógee direct ñëw, te moom moom mujjoon ñëw, moom mujjoon dugg. Moom mi Paul Mante moom mujjee dugg démb ci làmb ji. Yàlla dogal moo ko jël. Donc quoi Kang Fodé aussi ñu bàyyi ko xel ah. Mel ni ku mën a la làmb la, félicité pas nag Paul Mante. Parce que moom tam indi na décision. Parce que ni mu bëreeg Ibou Ndiaye Obali, ni mu bëreeg Ngagne Sène, nga xam ne voilà.
Ñu ngi koy félicité bu baax.
Ñu koy félicité.
Moom jàmbaar la, champion bu mag la Paul Mante.
Waaw.
Parce que moom day ñëw def lu waaw lu ko war, day yëngal.
Day yëngal ah. Léeg-léeg mu déconné nag.
Day Waaw, ndax fekk dama si sabar yi dama kaaj def ci taw.
def yëfu xale. Waaw.
Xam nga moom ñëpp lay jaay fe rek.
Non, fekk na sax Ngagne Sène si cumukaayam. Ne ko looy def nii, xaw ma lan ay gaañu gaañu woo dara, mën ngay daw. Kaay ñu bëri. Moom da lay yëngal moom.
Moom macha Allah.
Xam nga tamit loolu mooy charme, yow ñëwoon nga dem ba coach ama loolu mooy charme lutte simple.
Dëgg.
Xam nga tëkkante yi fii, bàkku yi fii, nangam sangam. Noo gisee démb kii bi ak combat bi ñu wone léegi muy vraiment Jacob Baldé?
Waaw, non, démb comme lamb ji vraiment xam nga yii nii warul di gëj. Waaw, même CNG man damay gis ni sax dañu waroon am ñoom benn fonds spécial boo xam ne ñoom dañu war di tëgg. Di am ay dates yoo xam ne dañu koy tëggal, di yëkkati benn xaalis di ko tëggal simple yi. Di ko jëlee si li ñuy dagg ak yenn détails yi.
Parce que waxoon nañ sax am na ñu doon wax ne nañu arrangé ba chaque mois mu am lutte simple, ñu jox leen benn date.
Mais dafa war a am parce que loolu mooy normal.
Parce que demande yi bëri na te presque ay 10 millions rek.
Loolu mooy normal, dafa am ay événement xam CNG moo ko war di tëgg spécial. Chaque mois wala chaque 2 mois wala chaque 3 mois mbëri tamit di wàcc tenter seen chance. Mais démb li ma gën a neex si làmb ji mooy combat Jacob bi ak kële ne.
Soso.
Waaw, parce que dafa demoon benn instant. Kee mu doon bëreel man xamuma woon kan la.
Sosox, waaw.
Mais dama gis public bi nu ñu mel si moom. Xam nga ak fi mu egg Jacob génn si da ngay xam ne liggéey rek moo wóor quoi. Ma remarqué benn affaire. Te man dama bëgg mbër buy màgg. Waxuma màgg ci ay âge nii rek quoi. Ngay màgg si sa yaram. Si doole, ci lépp. Te macha Allah Jacob mi ngi si yoon boobu. Benn conseil bu ndaw rek mooy man su ma lay conseil leen rek laa lay wax. Bul jël dara loo xam ni pour yokk sa yaram, parce que Yàlla may na yaram boo xam mun na yokk sans dara. Yeneen li ma la siy wax nag kenn du ko wax si kaw nit ki boo koy conseil doon noonu lépp si kaw.
Dëgg la,
Da ngay bàyyi ba caméra yi fay nga expliqué ko leen li.
Macha Allah.
Mais daal lu mu si mën a xam mooy liggéey bi am na solo parce que résistance moo ko may mu génn ci lii. Boo xoolee démb nu mu doon bëree, ñi mu doon bëreel da ngay xam ne buñ dajee da leen ëpp doole te ay moroomam lañ. Liggéey nag moo lay may loolu quoi.
Macha Allah.
Yee moo ko génn ci lii.
Moo génn ci
yee di ak ni ngay liggéey ci salle bi, ni ngay liggéey ci dindi liggéey bu sérieux daal moo la mën a may lu nekk. Waaw, te lii muy def nii exemple la, mbër yu bëri war nañ xam ne lii du dara, compétition la rek. Compétition la rek, mbër da ngay bëree, bul xaar rek. Am na mbër yoo xam bu ñu bëree tey benn combat arène mun nañ toogaat 3 ans wala 5 ans di xaar.
Baaxul.
Yee baaxul. Man su ma doon bëree fu ma dégg fu ma war a wàcc dama fay wàcc.
Boo xoolee démb Paul Mante bi jël kii bi dugal na 3 millions ci kii yam.
ma daan la adoon kee. Man
Nit a ngi bëree lutte ay frappe.
Waaw.
3 mois wala 4 mois doo encaissé 3 millions.
Dëgg
nga ñëw am ko benn ngoon. Te bu la neexee boo xëyee tey lamb am na bu la nga takkaat ngeen, donc loolu amul lu mel.
Tenter chance la, compétition la quoi. Da ngay ñëw si loolu ngay liggéey. Yee nekk ci quoi. Comprendre nga, donc lii daal vraiment démb affaire bi neex na trop.
Neex na Macha Allah.
macha Allah.
Jimboor yi xam naa def naa ñëwoon, mais gis nga combat bi. Vraiment loolu mën a wax ci combat bi nga gis diggante champion bu mel ni Jacob ak champion bu mel ni Sokh.
Aha, non, xam nga Jacob ñu bëri si làmb dañ ko desee liir quoi. Xam nga ba pare làmb du ko gaaw a gis Jacob. Parce que xam nga lu tax?
Lu waral loolu?
Non, nga baal ma wax bi may wax nii. Jacob li muy def, mbëru Pikine yëpp moom lañ soxla.
Mooy lan?
Am na mbëru Pikine yi tamit lu ñu am loo xam ne Jacob moom la soxla. Xam nga mooy lan? Mooy respecter entraînement. Boo ko gënee nekk champion mu gën la respecter entraînement. Tey li muy entraîner, li muy def ci làmb, hygiène de vie bi muy recevoir ci boppam ak respecté bi mu ko respecté. Am na ñoo xam ne bu ñu ko amoon ci ñoom mu baax. Léegi parce que Jacob bu ñëwee si mbapat di bëre, ñi muy dajeel mbapat Tey moom sax bu te xam nga waa ji, boo xoolee ni ko Jacob di xoolee, nga xam ni Jacob maîtriser na waa ji. Parce que Mi ngi koy liir.
Xam na ko.
Ba pare tànk bi muy jël dëggalu ko. Xaw ma lan moo tax muy jël tànk bi te du ko dëggal. Du dëggal en chaque fois. Mais Jacob, pour man dama jàpp ni mun na daan ku dul kii. Ba pare compétition yi nii war na ko mun yóbbu, du dëgg?
Oui.
Léegi nag Jacob moom, pour bu jëloon tournoi bi sax, bu jëloon tournoi bi, fi Jacob nekk ak fi làmbam nekk, ndax Jacob xam na ko? Loolu mooy wax bi quoi.
Fi Jacob ne ak fi làmbam ne.
Fi Jacob nekk nii, xam nga, ak fi làmbam nekk, ndax Jacob comprendre na ko quoi. Loolu la quoi, loolu laay wax. Parce que tey Abu, Jacob bu dul bu dee mbër mbër, Jacob mbër la. Mais pourquoi cëfër cëfëru làmb quoi deful loolu? Loolu defe naa moo ci manqué quoi.
Maanaam dafa desee bëri ay bagages.
Non, maa la mun, jox ma diw ma daan ko. Yow boo ñëwee ma daan la. Xam nga.
Communication.
Waaw, du ma sa moroom. Nangam nangam nii giti naa. Xam nga yooyu gitangaas yooyu noonu moo nekkul ci Jacob. Jacob
Bu may ko mu répondre. Jacob, may ko Jacob.
Waaw, lu tax loolu quoi, lu tax loolu?
Nee na këfër këfër boobu. Xam nga ñëw ne la waa yooyu, pourquoi loolu?
Non, cëfër cëfër, xam nga kenn du ci dugg ak bët boo tax du ma cëfër cëfër. Te ku nekk ak habitude am ak attitude am. Am na ñoo xamante ni cëfër cëfër da leen jig. Yëngal coow yooyu noonu, loolu seen waaw seen jiglaay la. Man moom dox ndànk, wax ndànk, dal ndànk rek.
Dal ndànk.
Waaw.
Loolu ci yar bi la, respect bu ëpp la ci làmb wala lan la? Làmb rek aussi, est-ce que léeg-léeg du laaj yooyu? Yooyu gars yi di def comme Franc, Balla Gaye ne la maa la mën, du ma sa morom.
Est-ce que Bakel ba xabtal tuuti?
Ah.
Mais Jacob.
Parce que Ama Baldé da koy def ah.
Mais Jacob.
Pokola Baldé da koy def. Maanaam waa kër gi quoi, waaw.
Est-ce que xam nga làmb du ko ciment?
Dëgg lu leer. Du leer.
Ah.
Lu leer.
Du imam de ah.
Non.
Mais tay yow, tay jii nii booy seet xoola, sëtay doon maam. Xam nga loolu. Dëggantaan dëggantaan dëggantaan. Sët mooy donn maam.
Sët mooy doon maam.
Sët mooy donn maam souvent. Léeg-léeg bu maamu nit demee, mun nga ko séentu ci doom yi dem, mais xool ko ci sët yi. Du dëgg? Ba pare Jacob dafa ñëw am lu mu fi fekk lu xam ni warul dem ba mukk. Te jàpp naa ni maamam su doon dund ba léegi dina ko joxoñ. Du dëgg? Parce que sérieux bi ak bëre bi ak respecté entraînement bi ak respecté ñi Staff bi.
Nit. Nit sax.
Staff bi.
Discipline.
Léegi li des mooy tey Jacob léegi ndax day topp jikkoom wala ndax day respecté dono gi mu fi fekk? Loo ciy def?
Oh, respecté dono bi muy.
Non, dono bi boo cëfër cëfërewul noo koy jëlee?
Parce que maamam da doon ci cabar cabar.
Déedéet, xam nga maamam moom dañ daan ñëw ne ko am na mbër bu nekk barab sàngam, kenn mënu ko daan. Père Falay bu la laajee foofu ñaata moo koy paas, nga ne waa, mu ne la ñu dem ma daan ko. Te bi mu dammee la am defet. Du noonu la am defet. Am na yoo xam ne nii sax mënuñu ko wax ci entre maamam moom ak maison des partis, parce que chaque jour nga dégg Ama Baldé ni sama doole papa lañ tabaxee maison des partis. Du dëgg? Parce que Père Falay moom dafa bu dee affaire mbër dafa dajale waada ak daali. Du dëgg? Léegi nag Jacob dafa am mbër yoo xam ne ci cëfër cëfër lañ raw Jacob, te Jacob raw leen ci làmb. Ñun seetaankatu làmb yi xam nañ loolu. Dañoo cëfër cëfër yi ba raw booy bi. Te booy war ñu koo mën a raw. Léegi dañuy laajte ñi nga xam ne ñoo war a jàpp ci kombaam yi pour mu dem. Ñi ko xam nga ñi koy wër noonu, kañ ko, fàttaliku ko, xam nga, wax ko daal li maamam bàyyi, lim fi fekk. Ba pare tey écurie yëpp ci seen écurie lañ nàmpataloo.
Waaw.
Pik.
Loolu am na.
Ñoom nii.
Ba ci waaru énergie ak Fa la.
Ñoom nii. Ñoom parcelle la fa nekk ci seen xam-xamu maam la.
Si.
Ak xam-xamu Gilles.
Oui.
Du noonu?
Oui.
Léegi Jacob tey boo ko tegoon fii ba suba, mënoo ma wax benn défaut bu dul xam nga lan la. Costume bi mu sol ak kurus gi mu yor.
Ndax pare nga pour changer yére wala da nga fas yéene jeexale sa carrière noonu rek quoi? Maanaam noonu sa costume bi ak kurus bi da nga koy dindi léeg-léeg teg caaya bi ak pantalon bi, xaw ma lan wala nu muy demee, Jacob?
Non, des fois ñu dugg ci làmb, deret bi yëngu.
Deret bi yëngu.
Waaw, ñu del kurus bi.
Mais laataa ngay dugg ah, Mooy coow li avant làmb, maa la mën, jox ma ko, dama maa ko 10 yoon, buñ dajee, buñ bëree 10 fois, mu daan ko 10 fois, doo dara, doo dërëm.
Waaw, ku ci mel ni Paul Manto démb moom yëngal na ma ba daw ñëw ci table bi de dañu boole.
Waaw, yaa ngi Paul Mante, gis naa leen benn moment. Waaw, gis naa la benn moment nga dem ne ko acca kaay man ak yow, ñu ne mu naan la maa la mën, nga ne ko kaay ma daan la.
Mu ngi noonu. Non, am na ñoo xamante ne dañ lay toucher de telle sorte que da ngay réagir. Mais am na ñoo xamante ni ci luñ ci yow ni nga mel rek lan lay fekk si. Te man moom soo ma wanee yar, ma indil la yar bu mat sëkk tegal la. Soo ma wanee leneen tamit, ma indil la ko.
Ah, kon yow réaction nga ëpp li ngay def.
Waaw, réaction laa ëpp lu may Non, du ma ñëw rek fekk nit di la engagé noonu.
doo def action da ngay réagir.
Non.
Caatu Yoof nag, gis naa ne bi ngeen di bëre xool nga réagir ah.
Non, boobu engagé naa ko, gis nga.
Engagé nga boobu Caatu Yoof moom, gis naa ne xaw nga dugg ci caayam.
Waaw, da ngay gis ne moom fekk siwu ma sax ci li ma bëgg.
Mais Abou, xam nga Jacob, foog ñu wax ko mbër yi. Tëggatuñ combat, ay événement la ñuy tëgg.
C'est leer.
Du noonu.
Promoteur yi quoi.